Balaa ngeen di ñëw si seen ndénkaane gi, si ndénkaane bi, ma ñëwaat ak régie li nga xam ne nag mbir ñun ñëpp ñoo ko bokk. Daaray Oustaz Mactar Sarr, maa ngi ko doon wax, le 10 mai incha allah dafay am journée boo xam ne de remise de diplôme. Moom daaraam def na ba ren at bi nga xam ne moom mooy 2025, lu toll si 12 élèves ndongo mokkal nañ li nga xam ne moom moo di alxuraanu karim. Macha allah oustaz, yàlla na barkeel. Loolu nag mu nekk journée boo xam ne bi moom mooy mi ngi koy defee fële nga xam ne moom moo di terrain bu Amadou Barry, si terrain basket bu Amadou Barry foofu ca Guédiawaye, à partir de 10 heures lay doon. Foofu nag dinañ si ki nga xam ne moom moo di conférencier bi, moom moo di Serigne Pape Mactar Kébé, waaye thème bi dafay nekk li nga xam ne moom moo di bienfait de l'apprentissage du Saint Coran et de l'éducation islamique, maanaam baax bi nga xam ne moom moo nekk wala baax yi nga mbaax yi nga xam ne moom moo nekk si jàngum alxuraan, waaye tamit yarub diine. Loolu moom mooy thème bi nga xam ne moom la ñuy waxtaanee. Moom Oustaz Mactar Sarr, 52 xale yi nga xam ne ñoom ñoo mokkal alxuraan ñoo nekk nii. Kenn ki mi ngi tudd Amady Seydi, ki si tees tudd Babacar Seck, Mouhamed Koli, Pape Mactar Niang, Alioune Sène, Mouhamed Diallo, Mouhamed Sarr, Moustapha Sall, Mansour Seck, Yacine Sarr, Abdoulaye Ndaw ak Abdoul Aziz Gueye. Ñu nekk 12 ay ndongo, 11 ñu góor ak kenn ku jigéen ñu mokkal alxuraan, ñu war leen jox seen diplôme. Loolu nag mi ngi am sous le haut patronage de Serigne Babacar Sy Mansour, waaye tamit ki nga xam ne moom moo di Serigne Abdoul Aziz Sy Ndiol Fouta. Loolu moom mooy li nga xam ne moom moo di mu kii di parrain bi, waaye mi ngi si sargal ki nga xam ne moom moo di Serigne Abdoul Aziz Sy Touré, Serigne Abdou Aziz Touré bu Fass Touré, Serigne Modou Seck bu Diaby, ki nga xam ne moom moo di Serigne Modou Fata Sarr Anbar
Tout. Abnaaw Hadrati Tijaani.
Ah mais oustaz bi nag moom mënuma kaa liir boobu, foo nga jàngal ma ko ma mokkal ko. El Hadj Mouhamed Lamine Dieng, kooku baayu daara, waaye tamit ki nga xam ne moom moo di yaayu daara di Adja Ndey Si. Mu si rendre nag hommage ñi nga xam ne yàgg na ànd ak ñoom ñu wuy ji suñu borom, yàlla nañu xippee àjjanay firdawsi, dee doon seen noflaay, ñu wettali ko wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Serigne Bassirou Sarr Kaolack, Maam Nafi Guèye Kaolack, El Hadj Fallou Cissé rajo Dunia, Soxna Zeyna Fall rajo Dunia, Soxna Ndey Aji Diop Parcelles, Babacar Diop Yoff. Waaye nag moom oustaz Mactar Sarr dina door bis boobu à partir de 10 heures, mu nekk journée boo xam ne journée nag la, 10 heures lay commencé ba julli timis. Boobu nag daf si amal li nga xam ne moom moo di école am bi nga xam ne mi ngi bëgg ko construire foofu ca Diamaguène la nekk wala Fass Mbao, Tivaouane Peulh.
Tivaouane Peulh.
Oustaz Mactar Sarr fii laa toogoon wax ko, waaye politique luñ ko may si xaalis mu delloo ko, parce que dafa bokk si mouvement yu bëri te buggul jël loo xam ne.
Est-ce que ñëpp la yow it bu ma ne bu ne.
Non, waaye politique laa wax, damay leeral kay, bàyyi ba ma yegg sa li sama logique. Mais lii nii du oustaz Mactar Sarr, mais lii si daara ji lañ koy def. Daara bi nag nekk en construction. Képp koo xam ne bëgg nga si participer, numéro bi am na Wave, am na Orange Money, mu nekk 77 796 40 40, 77 796 40 40. Ku si nekk mën nga si participer, te jàpp naa ne fii ñu toll lu waay participer si école bi wala daara bi ba mu taxaw, pay bii nga xam ne oustaz Mactar Sarr mi ngi koy ñaan yàlla suñu borom fay ko si 52 xale yi nga xam ne mokkal nañ si alxuraan. Bu li taxawee, bépp xale bu si mokkal alxuraan, pay bi da nga si am wàll. Donc nañ ko def suñu yëf. Ma leen di rappeler encore bis bi le 10 mai la, foofu ca stade Amadou Barry, si fi nga xam ne nag moom moo di terrain basket bi. Incha allah man sama invitation ñëw na. Yéen ñi nga xam ne oustaz mënul yegg si yéen, bu toogee si plateau émission Ndenkaane Al Wasaaya wala boog fi nga xam ne moom moo di Axiru Zaman, fu mu munti toog, bis bu waxee wala moo wax wala keneen ku mel ni man wax, ngeen dégg ko, Jàpp leen ne loolu mooy seen carton d'invitation. Ñu leen di ñaan ngeen ñëw si bis bi, di leen ñaan ngeen jàpp si li nga xam ne moom moo di daara ji, waaye tamit di leen wax ngeen indi seen école, seen élève si daara ji, parce que lii macha allah lu am solo la, ndax mokkal alxuraan. Ba may commencé émission bi maa ngi koy tooñ naan kaan dañuy génn, mu ne ma génnuñu parce que du mokkal alxuraan rek génn, dañ leen di jox seen diplôme, mais moom xëy na bu ñu mokkalee alxuraan bu boobaa nag dina leen jàngal li nga xam ne moom moo di société. Lii daal moo nekkoon li nga xam ne moom mooy journée bi. Oustaz, loo si yokk?
Waaw, sant yàlla di ci invité ñëpp rek. Bis la boo xam ne ci ñiñ ko tuddee ñëpp dañoo delluwaat ci daara. Ki ci jiitu sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz, sunu baayu daara la, sunu sëriñ la, waaye sunu baayu daara la. Defe naa Sénégal kenn du fàttali ko jamono yooyu ñu fi porté woon plainte. Mën naa ne kàddoom bokkoon na ci li delluloo ginnaaw ñi doon jéem lu ni mel. Te loolu mën naa ne mooy li ci gën a ndaw ci encouragé ak ñaan ak ànd ak ñun ci lépp lu ñu nekk ci ay combat. Kon sunu bàyyu daara la. Keneen kii di sëriñ Abdoul Aziz Touré, tax ñu ko ci rendre hommage moom it, wala ñu koy sargal ci bis bi, moom it bàyyu daara la. Même période boobu ñu porté plainte. Ku xam ni mu toll ci réew mi ak daaraam ak li muy représenté, mu dajale ay ndongoom, ñu jàngal nu lu toll ci 3000 yaasin ci jamono yooyu. Loolu lenn la ci li gën a mën naa ne gën a ndaw te ndawul lu rëy la ci taxawaayam ci nun ak ànd ak ñun ci lépp, ci xam-xamam waaye ci alalam. Liggéey bi ñuy liggéey nii ci daara ji ci Tivaouane Peulh, néew na ku ko ci ëppale lu mu ci dugal, moom sëriñ Abdoul Aziz Touré bu Fass Touré. Te du ci liggéey bii rek, waaye liggéeyu daara bu man ci doon ñu koy taxawee ci aar daara ak lu ni mel. Ñi ma bokkal aar daara yëpp xam nañu participation yi, buñ naan am na ñuy participer, lam ciy joxe mooy li ëpp. Kon kooku bàyyu daara la. Keneen ki mooy sëriñ Modou Seck bu jaabi, xam nga ko, borom Cheikh Tidiane man gaañe buñ demee ca Mawlaaya, koo ca gis mu am raaya Cheikh a tax mu doon waaja, moo woy woy woowu.
Macha allah.
Sëriñ Modou Seck boobu it sunu baayu daara la, di sunu soppee, di sunu lépp. Mën naa ne niñ ko soppee nam ñu soppee ndem rawu ko, waaye nag du nu dab ci niñ koy waxee. Moom it sunu lépp la, sunu wéttal la ci waaru daara ji. Bi ñuy amal suñu daje ba ca Koungheul ci jamono yi aar daara yëngatu yi mu gën a métti ci daara, ñuy tas daara yu bari di delloo ji ndongo yu bari. Daje bañ ameloon Koungheul, daje bu tàngoon jër la, ndax bari na yu ci amoon ci ay menaces ñu ne duñ ko def. Aar daara ne day ñëw, kilifa gu mën a déplacé wu ci jamono yooyu, bàyyi ay soxlaam yépp ñëw wéttalinu ko, amul engagement ak bëgg-bëgg ci daara ak alxuraan doo ko def, te moom def na loolu. Déplacé wu ñëw fekk sinu foofa ca Koungheul. Kooku it ci ñi ñu fàttali ko ci bis bi la bokk. Keneen ki sunu mag la, sëriñ Fata. Kooku moom ghaniyun ani taarif, sunu sëriñ la, sunu kilifa la, sunu conseiller la. Indi gi nu indi daje bi di ko defee ci stade bi ci xelam la, ndax ñi ngi ko bëggoon a defee ca Tivaouane Peulh, fa daara ja nekk. Mais biñ ko waxee, mun nañu foofu dafa xaw a sori, dafa xaw a enclavé pour ñi fay ñëw. Est-ce que doo seet fii fu gën a jege ci Géejawaay ak lu ni mel ñu defee ko fi? Xalaatam boobu moo indi ñu defee ko ci terrain basket bi ci stade Amadou Barry. Moom it ci ñi ñuy jaajëfal ci bis bi la bokk, ndax ku marqué ci sunu dund la bokk, ci sunu njàng, ci sunu formation, ci sunu lépp, ba ci média. Moo njëkk a jàpp ci sunu loxo, indi ñu boole ñoog Fallou Cissé mi nga xam ne moo ëpp lum ñu invité ci média. Ma koy tuddee sunu professeur ci communication. Keneen ki mooy yaayu daara ji, daara da baax, mooy Mamadou Lamine Dieng boobu ngay gis, ak soxna Ndey Si. Parents d'élèves yi dañu am seen groupe. Daara ji tamit ni ñu organiser, moom la yàlla dogal moom mooy baayu daara ji. Adja Mama Ndey Si di yaayu daara ji. Ku ci nekk it mënoon naa dugg ci lu yaatu lu tax ñu def la nga nekk yaayu daara ji ak baayu daara ji, waaye loolu rek doy na sëkk. Mooy daara da baax, du n'importe qui laay def mu nekk yaayu daara ak baayu daara.
Macha allah.
Biñ naan leen yaayu daara, baayu daara, dafa fekk ñu doon ko ci alal, Du ci loolu kese, waaye jikko ji moo ko lal. Def def ci daara ji, waaye jikko ji moom moo ko lal ci diine, ci bëgg ko ak bëgg mbaax, macha Allah. Ñooñu mooy ñi nga xam ne ñoom lañ ko tuddee, di leen sargal ci bis bi, sargalu jaajëfal ak ñaanal leen Yàlla. Ñeneen ñi mooy hommage bi. Hommage bi yaa ngi gis Sëriñ Bassirou Sarr. Kooku moo ñu jàngal Alxuraan ci kaw la.
Macha Allah.
Tey bi ñuy jógee kon Ndramé Escale, ci loxoom lañu sunu yaay teg. Ci loxoom moo mottali sunu Alxuraan. Li ñu jàng ci téere ci moom, lu mu néew néew mat na 20 téere yu teg, yoo xam ne dalee ko ci Laxdari yu ba ca Risaala, ci téere fiq yi, ci téere luxa yi ak kooku sunu rakku bàyyi la, waaye sunu sëriñ la. Yàlla dogal mu génn àdduna. Ci ñi ñuy rendre hommage ci bis bi la bokk. Keneen ki mooy
Maam Fati.
Sëñ Fallou Cissé. Kooku mooy ki ma tudd léegi. Ñoo bokkoon waar wi. Moom it li ma wax ci sëriñ Fata doy na rek ma tudd sëñ Fallou rek ak Maxtaar Sarr, doy na ñuy wax mooy kan ci man ak taxawaay bi mu am ci nun. Keneen ki mooy soxna Zeyna Fall. Defe naa bu may toog fii ci télé bi ci ndénkaane, mi ngi jaar ci wéttali si ko. Ndax Jupiter maa ngi rappelé wu bi mu naan ma ma ñëw ci ndénkaane. Dama ko tooñ bis ñu toog, ma ne ko sama jigéen bi nag yërëm naa ko ci bis yu bari yi ngeen ko jox. Mooy altine ba alxames. Mu ne ma ah, ñëwal nga wéttali ko. Ñu tooñante ci loolu. Defe naa loolu moo barkeel ba bi ma Mansour di woo, ne ma dañoo bëggoon ngay ñëw di participer ci émission ndénkaane. Waaye li jiitu ndénkaane, baat boobu moo waxoon Jupiter ne ko sama jigéen, loolu it lu baree baree bari la. Doy na rek sama digganteeg moom soxna Zeynab, ma tudd ci ne bi mu feebaree, jógee ko ci Màkka gi ñëw, ñu bari yëguñu ko. Waaye def na yaayam ak ñi ko jege woo leen Oustaz Makhtar, mu ñëw ñaanal ma. Yi ñu seq yu baree bari la. Moom it ci ñi ñu fàttali ko ci bis bi la, ngir Yàlla ak sunu kóllëre rek moom. Keneen ki mooy yaayu maam Fatou Mbeng mi jiite soxna soppey Zeyna Fall yi.
Soxna Aji Diop.
Soxna Aji Diop boobu.
Parcelle.
Parcelle. Émission bi may wax ni muy ndénkaane, bu jotaan njabootam amul kenn kuy seetaan benn télé bu dul ndénkaane.
Soppe yi.
Te day wax ne man maa tax muy jàpp télé bi. Bu day toog bu may waxtaan day kontaan, njabootam gépp ko xamoon ci moom.
Manqué doog a xàmbale ko ku baax.
Waaw, mooy mère Ndioba moom la ñuy wax Mère Ndioba.
Mère Ndioba.
Moom itamit cofeel en tant que yaay, rawatina maam Fatou mi doomam ak li ñu seq, tax na ci bis bi moom it ñu koy rendre hommage. Ki ci mujj moom it, li ma ne lépp day delluwaat ci bisu daara ji, mooy Babacar Diop boobu. Ndakaaru fii ñi ma njëkk a jàngal cours ci Ndakaaru, moom ci la bokk. Cours yi ma njëkk a joxe, sama premier cours ci Ndakaaru, may dem ci kër di jàngale, moom ak i magam la. Yàlla dogal moom it bu yàggul mu génn àdduna.
Macha Allah. Yàlla na xippi àjjana.
Bisu daara ji mu bokk ci daara ji moom itamit, moo tax ñu koy rendre hommage. Loolu daal laa ci bëggoon a wax, leeral ko ndax c'est important. Mooy ñi ñu tuddee bis bi yëpp, tuddee wuñ leen ko lu dul daara ji lay delluwaat ci bisu daara ji.